شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 7 fan ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru septembre ci atum 2025. 7 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla mi aji dund ji tey aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. Yaa xayu yaa qayuumu bi raxmatika astaxiis. Yaa xayu yaa qayuumu bi raxmatika astaxiis. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku sunu boroom namm ci moom aw yiw, dina ko déggloo diine. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man yuridillahu bihi xayra yufaqihu fi ddin. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h42, 5 waxtu yu tegal 42 simili, tisbaar 13h24, 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 4, tàkkusaan 16h24, 4 waxtu yu tegal 20 simili ak 4, timis 19h0, 7 waxtu yu toftalul dara, gee 20h11, 8 waxtu yu tegal 10 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, 6 waxtu yu tegal 57 simili, di so 18h57, 6 waxtu yu tegal 57 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.